Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social, maa ngi dellusiwaat di leen nuyu ak a ñaanal jàmm ju bari. Tey ma am gan yu jógee ca diwaanu Kayar, doon ay membre ci association Taxawu Ñu Wéradi, doon ay garmi, doon ay jàmbaar, doon ay nit ñu baax ñoo xamante ni malade mental yi jaral na leen lu nekk. Ba njegee ni dama tawat ak léegi daanaka nekkuñu ci jàmm, ndax saay su nekk ñu ngi dégganteeg man téléphone, doon xaar tawat bi gën a wàññeeku. Ndax nit nekk ci metit nga ñëw seet si ko, dangay wàññi metitam, boo moytu sax boo fa jógee dana wér, ngir rek seet si gi nga xamante ni moom nga ko seet si. Wane ngeen ni yéen bokk leen ci ñi nga xamante ni ñoom laay tuddee ni jaale ji ku faatu moo leen gënal seeti ku tawat, ndax seet si ngeen ma bi ma tawatee, kon sama xel dal na. Di sant bu baax soxna Adama Dieng jóge ci diwaanu Kayar, maa ngi koy sant di ko gërëm, premier membre de l'association Taxawu Ñu Wéradi à Kayar. Di sant ki nga xamante ni moom mooy soxna Ngane Gueye, moom tamit nekk koo xamante ni membre la ci association Taxawu Ñu Wéradi. Ñoom ñaar ñii ñu nekk ñaari soxna yoo xamante ni damay wax ni ay jigéen ñu mën góor lañ, ndax liggéey boo xamante ni kenn fayu la, kenn gërëmu la, kenn neexalu la, yaay jug takk sa ndigg di sonn, di dem ci malade mental yu jigéen ñi, di leen jàpp, di leen sang ak a létt, di leen solal ay yére, te amu leen benn fonds financier boo xamante ni jóge na ci état wala jóge na sax ci association bi, yéen a koy def ak seen propre moyen. Yéen de ku leen ni jaamuwu leen Yàlla, moom moo jaamuwul Yàlla. Waaye waa Kayar gépp nag war nañ leen a jox loxo te sant leen te jàppale leen, accompagner leen, xam ni yéen a ngi def liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Su la neexoon nga ni man géwél laa, damay taasu wala damay woy wala damay kii, kon duma dem ci benn malade mental. Waaye li nga doon bañoo ko, ndax Olof Njaay nee na li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Pape Niang mii toog di wax yéen, géwél laa 100% ci ndey ak ci baay, pur et dur. Kon nag wax dëgg Yàlla, bu ay nit daggee seen yitte ak temps ni mu xatee, ñu bàyyi seen lépp jóge ci Kayar ñëw ba Mbuur seet si sama jëmm ji, indil ma ay xéewal. Suñu ma indilul woon dara rek, ñëw bi rek dafa rafet. Wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla teral, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Wax dëgg Yàlla, su ma doon découragé ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi, yéen da ngeen tax lépp lu ma jàppoon ma bàyyi ko te wéyalewaat liggéey bi te Yàlla rek tax. Sant naa leen bu baax te gërëm naa leen. Te yéen ñi seetaan, na ngeen ma leen ñaanalal. Yéen ñi seetaan te dëkk Kayar mbaa nekk ci biir réew mbaa bitim réew, xam leen ni am ngeen ay soxna yoo xamante ni ñu ngi leen di liggéeyal ci malade mental yi, liggéey yoo xamante ni ñu jara sant lañ, ñu jara félicité lañ, ñu jara gërëm lañ, ndax li ñuy def yombul. Liggéey boo xamante ni kenn du la fay, liggéey boo xamante ni ñi koy rafetlu sax bariwul, nga nekk ci te Yàlla rek tax, jar nañoo gërëm, jar nañoo jaajëfal, jar nañoo encouragé. Waaye Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëpp gërëm nañ leen, Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëpp sant nañ leen, te danañ gën a accompagner ci liggéey bi. Koor gi rek a tax ñu arrêté activité yi ak accident bi ma def, waaye bu koor gi jàllee incha Allah daañu ànd ak ñoom bàyyi sëwru cas urgent, dinañ ñëw dëgëral leen ak Mame Thierno, dëgëral leen bu baax a baax a baax a baax foofee ca Kayar. Ban yéene bi ngeen am ci malade mental yu góor yi, ndax li leen war ci malade mental yu jigéen yi def ngeen ko, yéen a ngi leen di sang, yéen a ngi leen di toppatoo, waaye mun leen toppatoo malade mental yu góor yi. Mame Thierno fekk si leen ni dina leen jàppale. Kon nag cas urgent pare nañ pour nekk seen ginnaaw di leen jàppale ci malade mental yi te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, yàlla na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Kontaan.